Professeurs yoo xam te dañuy jàngale, ñu leen di fay, muy arts martiaux, muy lutte, muy dara, ñoom ñëpp dañoo waroon am salaire.
Dafa mel ni Gris Bordeaux mu ngi si ligne bi. Ñu waa nga baal ma, maître. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Abou.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Abou Ndour.
Alaaji Gris Bordeaux, Alaaji Imam Oustaz Gris.
Abou, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar waay, champion. Ça va bien? Na ngeen def?
Waaye naka njaboot gi?
Sant lu baax. Ngeen déwénati leen, baal leen ñu wax, baal leen.
Waaw, baal na yàlla na yàlla boole baal ñu fekkee ko ay déwén yu bari.
Amen, amen, amen.
Koor gi moom, bon, koor gi moom, macha Allah quoi.
Macha Allah, macha Allah.
Période bu ñu ci génnee moom, période jégalu la ak baalante ak.
Macha Allah, macha Allah.
Parce que wax dëgg yàlla, weer la woon boo xam ne wax dëgg yàlla, nit ñi dund nañ ko. Te sant nañ ci yàlla bu baax, dëkk bi nekk ci jàmm ak salaam. Wax dëgg yàlla, ñu dañ ko doon ñu ko doon séntu. Te yàlla moom xam ne lu gën rek lay def. Moo tax ñu ngi ciy profité nag di baalu ñëpp ak suñu ay xarit, suñu ay am di jàmm, surtout le monde de la lutte. Surtout suñu mbokk sportif yi. Xam nga, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen baalu ak te di leen baalu ak. Di nuyu Sénégalais gi yëpp.
Macha Allah.
Di ziar ñëpp, di baal ñëpp ak. Ñu ngi lay ziar nag yu bëri yow it.
Ñu ngi lay delloo ziar yow tam, ñu kontaan lool. Mu mel ni bi ñu korité démb, réaction yi responsable politique yi ñuy faral ak administratif yi ñuy faral di def ay discours, mu am ci kenn koo xam ne ñu naan ko Birame kii Souleye Diop, mu def discours wax ne daal affaire làmb ak yooyu, bu kenn xaar gouvernement bi pour ñuy parrainer ay làmb ak yooyu. Mu nekk loo xam ne daal xaw na doy waar ci un responsable bu am dayoo boobu. Ñu doon la laaj, yow mi yàlla dénk nga jiite association mbër yëpp ci Sénégal, ban réaction ak ban réflexion ngay def par rapport à ça, Gris?
Non, man de wax dëgg yàlla, affaire bi ma ko jotee, je me suis dit que ni man xaw ma woon jëmm ji quoi. Biram naka, Biram Souleye ah.
Birame Souleye Diop, waaw, dëkk Thiès.
Biram Souleye Diop, waaw, dëkk Thiès. Man
Le ministre de l'énergie, du pétrole et des mines.
Waaw, mooy waaw, man de yàlla xam ne xaw ma ko woon. Mais xam naa ne làmb moo bëri coow ba nga xam ne lu ko laal moom. Man xam na moom jaaree na fi siiw ah.
Waaw, jaar na fi siiw de ah.
Man moom en toute sincérité, barki Khalifa Malick. Billahi wallahi, xaw ma ko.
Xamoo ko, rawal, rawal, rawal.
Sur le Saint Coran, billahi.
Non, rawal, rawal, rawal.
Mais làmb moo nekk benn làmb moo kenn xamul lu ne ci làmb.
Dëgg la, dëgg la.
Man de wax dëgg yàlla, xaw ma kan, mais man xaw ma ko woon. Mais bi ma déggee wax yi nii après, ci laa gëstu xool. Xam ne c'est lui le ministre de l'énergie, pétrole Ak mine.
ak mine. Ak mine, waaw.
Waaw, mais moom en toute sincérité, liñ koy xaar. Du sport, parce que c'est pas le ministre du sport ni le porte-parole du gouvernement.
Exactement.
Parce que actuellement ni moom ñu ngi koy xaar domaine bi nga xam ne moom fa lañ ko fal. Mu nekk charge bu lourd ci moom. Wax dëgg yàlla, di ñaan yàlla tamit mu yeggale ko, mu def ci le maximum possible, parce que tamit ñun am nañ confiance trop suñu président bi nga xam ne moom la yàlla teg ci bopp réew bi. Muy Bassirou Diomaye Faye. Et son premier ministre Ousmane Sonko. Te am nañ ci ñoom yaakaar trop, parce que tamit suñu président bi séeréer la.
Waaw, Bassirou Diomaye Diakhar.
Waaw, parce que quand on parle de la lutte, la lutte c'est séeréer.
Exactement, oui.
Moom li mu wax noonu, li mu wax nii ci ay kàddu, yàlla mi ma tim xam ne de kenn waxloo ko ay supérieur am waxloo wuñ ko. Am na nag ñu ci bari ñu ci gis seen bopp, mais nag ab wax nag bu amee, am na ñu bari nañ ko jël avec philosophie. Bañ ci, parce que ñun actuellement fi ñu toll, soxluwuñu ay wax jeex na. Liggéey rek dañuy xaar.
Liggéey rek, merci, merci.
Liggéey rek, te moom tey am na ay charges yu lourd yu koy xaar. Ci cadre lan? Courant bi nga xam ne tey boo dugalee 20 000 francs wala nga dugal 10 000 francs. Soo toogee ñaari jour muy commencé xonq.
Mu commencé di jooy.
Di jooy, di dekk dekki commencé di
Te rek bu dul jeex, waaw.
Voilà, ça veut dire que tiital yóbbu fitu Sénégalais yi. Ak suñu contrat yi nga xam ne tey ci énergie bi, am na ay sociétés yu def ay signature yoo xam ne tey. Tey c'est à revoir. Ci contrat yi nga xam ne def nañ ko ak état bi fi nekkoon. Ñu xool ak ndax Sénégalais yi am nañ ci intérêt ou pas. Moom lu attente boobu moo koy xaar. Xam nga tey wax jeex na. Te tamit tey poste bi ñu ko teg. En toute sincérité, Dañ ko fa teg pour xaar ci moom résultat ak compétence.
Exactement, oui.
Kon tey actuellement nii ñun soxlawuñu ay dénigrer benn parti wala ay, parce que ay affaire parrainage yooyu, ñun ñu ngi xaar ci état bi lu le monde du sport, waxuma la particulièrement la lutte. Ñu ngi xaar ci gouvernement bu bees bi. Dañuy xaar ci ñoom lu raw ay parrainage.
Mais Gris, état sax bu defoon liggéeyam, kenn dootul wax parrainage. Bu état la liggéeyoon li mu war a liggéey.
Waaw, dama parrainage. Dama lay wax rek benn affaire ci parrainage. Parrainage, sport bu jaarul yoon wala métier bu jaarul yoon mooy tax les bailleurs di sukkandiku ci ay parrainage.
Macha Allah.
Te état continuité la.
Oui, bien sûr.
Ñi fi nekkoon am na ay jalons yu ñu tegoon. Yow ci yow Abu xam nga ci dara.
Oui.
Ñi fi nekkoon am na ay jalons yu ñu tegoon ci coopérative d'habitat.
Si.
Ci jàppale les promoteurs, les bailleurs pour ñu, parce que tey làmb ji, quoi qu'on dise, mooy làmb bi mu yàqool, Abu, ëpp na 5 ans.
Oui, wallaay, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Booy yu bëri, booy suñu génération, suñu rakk yi nga xam ne tey. Parce que la benn lu mel ni làmb, dama lay jox exemple. Làmb, plus de 8000 et quelques doomu aadama di ci nekk.
Licencié, oui.
Te ñi ciy gagné matuñu 25 personnes.
Dëgg la.
Ñi ci gis seen bopp. Mooy wane ni état bi deful, état bi am na lu des.
Liggéeyul li mu war a def.
Parce que état bi fi nekkoon dañ doon réclamer, di kaas, di joytu stade. Mu defar ñuy stade ba pare bàyyi ñu ci biir.
Bàyyi ñu. Accompagnement.
Bàyyi ñu ci biir.
Accompagnement bi war
amul benn mesure d'accompagnement.
Exactement.
Sponsor, boo demee sponsor, état bi moo géré LONASE, moo géré port. État bi moom moo Senelec. Ak yeneen ak yeneen. Ñooñu tey bu ñu dugalal seen loxo ci, waxuma la làmb rek, d'une manière générale sport rek. Parce que rek décanter situation bu bari.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que loolu mais dama lay jox exemple. Ci football bi. Tu vois ay Al Ahli.
Al Ahli.
Ay tout puissant Mazembe.
Oui.
Ah, ñooñu tey, seen société yi nekk seen dëkk yi ñoo leen di sponsor, jàppale leen.
Exactement, ouais, exactement.
Ñun côté Afrique, champion ki nu mu tudd, ay super coupe nii, ay nii, ñun suñu club yi. Suñu club yi nekk Sénégal nii. Kan nga fi gis mu dem ci kanam?
Amatul. Amoon na ay SIB, Sonacos, mais léegi amatul, amatul.
Amatul.
Amul, amatul benn industrie bu jàppale club, oui.
Amuñu, jàppuñu suñu club yi. Club bi, football bi, li muy coono gi, maanaam problème yu mu am, moom la làmb ji am. Moom la sport de combat yi am, moom la boxe am. Moom la sport individuel yi, loolu la ñu am. Tey boo demee ci sport bi, boo demee ci sport individuel bi, muy boxe, muy taekwondo, muy karaté, muy judo. Ñooñu tey, Abu, c'est les mêmes têtes ñoo fi nekk depuis des décennies.
Exactement, c'est vrai.
Boo gisee tey mun ñu au niveau international, suñu sport de combat yi, ay compétiteurs yu doy waar, yu efficace lañu am. Mais tey dafa sooxe, fédération yi, les mêmes têtes ñoo fi nekk depuis des décennies. Làmb ji tey nii, quoi qu'on dise, mooy làmb bi mu yàqoo, Abu, yàgg na. Làmb bi mu yàqoo yàgg na, du tey.
Yàgg na de.
Tey suñu rakk yi. Tey ñun li ñu am ci làmb. Tey ñun li ñu am ci làmb tey. Tey bu état bi deful ay effort, jàppale, dugal loxoom ci làmb bu baax. Suñu rakk yi nga xam ne tey dañu nekk, dañu war a ñëw, parce que nag Abu, dama lay wax, je donne un exemple. Un combattant qui pèse 130 kilos, 140 kilos, nekk ay 8000 et poussière. Tey bu état dugalul loxoom tey ba fexe dugal loxo ci làmb ba làmb ni booy yëpp di ci gis seen bopp. Tey loolu mooy tey indi tey booy yi di dugg ci yeneen yu ñu war a dugg.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que loolu état bi daf ci am part de responsabilité.
C'est vrai.
Te ñun am nañ confiance suñu président bi nga xam ne tey c'est un jeune. Ñu bokk même génération. Et son premier ministre, am nañ yaakaar ci moom bu baax, parce que
Macha Allah.
Te tey xaw ma kan moo koy poser question benn yoon ci làmb, dina la wax ci làmb yow Abu loo xamul yow.
Dëgg la, wallaay dëgg la, wax nga dëgg de.
Waaw, kon kooku ñun jeunesse bi. Ñun jeunesse bi ak lu làmb ak sport, ñun am nañ yaakaar ci le président Diomaye Faye.
Macha Allah.
Am yaakaar lool ci son premier ministre Ousmane Sonko, parce que tey, Abu, ci julli bi, ci korité bi dañu gis ay actes yoo xam ne dafa dal xel.
Ils ont posé des actes vraiment. Oui.
Waaw, ci histoire au Sénégal, un président, le gardien de la constitution, tey di wormal imam, tey mu koy nuyu bi, mu koy mu yëkkati ko, man acte boobu daf ma frappé.
Wallaay de, wax nga dëgg, dëgg la, dëgg la.
Loolu mooy wane ni tey kii tey Sénégal war nañ am yaakaar ci moom ci yar gi ak teggin gi.
Macha Allah, macha Allah.
Deuxièmement, son premier ministre Dem jullee te fa la tey ca mbedd ma.
Waaw.
Loolu tey dafa dal xelu Sénégalais yi.
C'est important, oui.
Kon boog képp koo xam ne da nga nekk seen ginnaaw di leen liggéey. Na nga xool ci ñoom. Mais ñun soxlawuñu ay paroles d'arrogance, ay paroles agressives, c'est pas bien.
C'est vrai, oui. Humilité bi di ñu woote daal war nañ ko.
Te na génnee làmmiñam ci làmb parce que ci sport, parce que c'est pas le porte-parole du gouvernement, ni ministre du sport. Moom dafa am lu koy xaar.
Merci beaucoup, merci.
Li koy xaar nag moom. Moom xam na ko. Te nag ñi nekk ci banc de touche bi di xaar dafa bari de.
Waaw, dafa bëri.
Ah, gis nga.
Macha Allah, macha Allah.
Fii un an fii, Abou.
Oui.
Xaaral ma terminer rek ci deux ci une minute. Abou, ça ne veut pas dire que c'est les meilleurs lañ jël de. Ça ne veut pas dire que c'est les meilleurs lañ jël def leen ay ministres.
Non, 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 du tout, du tout, du tout.
Ñi Ousmane Sonko premier ministre am yaakaar ci ñoom. Ñooñu la jël.
Dëgg la.
Mais nag ñi toog di nekk en attente dafa bari de. Te fii ku fi wane wu sa compétence da ngay dem prolongation de.
Oui.
Comme nag ministre bi énergie bii, Biram xaw ma naka.
Waaw, Birame Souleye Diop.
Birame Souleye Diop. Li ko Sénégalais yi di xaare mooy compétence ak rigueur. Te génnee làmmiñam ci sport, c'est pas le ministre du sport ni porte-parole du gouvernement.
Macha Allah, très bien.
Je vous remercie, ah, merci.
Mais kontaan nañu waay Gris, vraiment champion, jërëjëf, vraiment merci beaucoup.
Ok, mon frère, ok.
Merci beaucoup, on est ensemble, jërëjëf, jërëjëf. Def naa am na ku kan moo.